Jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat nañ kontaan ak mbégte bu baax a baax nag, ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalalaat beneen kilifa di kàngam nga xam ne kenn du ko présenté te fii ci biir site bi, waaye nag ci biir réew mi ak bitim réew, rawatina àdduna wërngal këpp. Kooku la ñuy tuddee docteur Mouhamadou Wade. Docteur Mouhamadou Wade, laata nag may bàyyi mu nuyoo, dama naan leen coowal Sonko li nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi ci te yu bëri feeñagu ci, dinañ ci waxtaan, ndax am na loo xam ne war nañ ko cee jàllale, am na loo xam ne war nañ ko cee wax, loo xam ne lu doy waar la nag, ndax yéen ñi taatan moom jéem leen cee góorgóorlu bu baax a baax, ngeen déglu ko ak fa muy waxee. Aca docteur, damay bàyyi nga nuyoog mbokk askan bi.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la dellu nuyu, di la kontaan, di la jërëjëfal, di la ñaanal Yàlla jàmm sa tawféex, di nuyu sa àndaale, di nuyu mboolem téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak biti réew, di leen dalal jàmm ci kër gi, di leen naan bismillah.
Tarkalla. Aca ma bala nga nuyoog sa mbokki kii.
Waaw, bandiraɓe, mi salmini on, mi juurima on, mi weltanima on, mi ñaganima on Allah moƴƴere. Jooɗi ɗo henne ko ɓiyon almudo moɗon, ewa, ene yewta ɗo yewtere tan almudagal, ewa, e wonde alhaali dowuji, e wonde alhaaliji kadi safaru. E fa tabarakallahu, en ndewi ɗon salmini halifaaɓe meɗen, halifaaɓe diineji Sénégal fof, en calmini kadi yimɓe laamu, wassalam.
O jaaraama docteur Mouhamadou Wade. Man itam Haalpulaar la, mais da xam dégg-dégg baa doon problème. Aca jërëjëf. Aca fi may tàmbalee bokk na ci lu bokk ci loo xamante ne listixaar la, te Yàlla am na loo xam ne dénk na la ko ci, rawatina ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi fëgg sa buntu, nga leen ci defal listixaar yu doy waar. Dañ ci dellusiwaat ci listixaar bi ngay def.
Waaw, bala ñu ñëw ci loolu, ñu naan auzu billahi samil alim min alshaytan rajim, bismillahi arrahmani rahim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul ugdatan min lisaani yafqahu qawli. Bu ko defee ñu ñaan Yàlla yombalal ñu wax ji, ndax wax yombul. Bu ko defee mu def dégg-dégg ca ñañuy déglu itam, ndax mu mën a am njëriñ. Bu ko defee listaxaar dañ koy def, muy listaxaar ba nga xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle woon, muy tànnaloo Yàlla ci say mbir li gën ci yow. Bu ko defee bu nit ñi bàyyee xel ci suñu émission bi wees, wax nañ ci ba mayee ci ñaan bi, nañ ko gëstu incha Allah. Bu ko defee da ngay ñaan Yàlla mu xibaar la ci mbiru nit ki, bu ko defee nga xam li nekk ci moom. Léegi nag ñun Yàlla may nañu ci wàllu listaxaar, buñ la digalee sarax, donte lu doyadi la wala lu xeebandi la, def ko, fa tabaarakallahu, résultat moom 100% lañ ciy am. Bari na ci ñoo xamante ne surtout ci jamono bi coronavirus bi, yónnewuñ leen ñaan, yónnewuñ leen dara, sarax lañ leen jox, ñu tegtal leen, ñu def. Dañ ñu woowaat ba dañoo jaaxle ci loolu. Ñoo xam ne dañoo gisoon seen bërëbu liggéeykaay ay yàqu-yàqu wala ñu dummooy leen. Bañ defee sarax yi, bañ demee, weg nañ leen fa, sopp nañ leen fa, lañ fa bëggoon am nañ ci. Wala ñu daan wut dara mu te leen, ñu jot ci, wala ñu am ay jafe-jafe ci ñoom ci seen yaram, ñu génn loo leen loolu faxasu deñ ba set wecc ci kàttanu Yàlla. Parce que li tax loolu nekk lu yéeme mooy maanaam seet bi la muy wone moo du luppe, moo du rate. Lam ne lii la rek, boo ko defee sa aajo faju. Waaw, ndax gis nañ ni xam-xam bi sell na, wër na, te tegu na ci yoon itam. Bu ko defee ñu bañ di ñu yàkkamte ci wàllu seet, ndax bëri na ñoo xamante ne da nga leen di yónnee sa xaalis, nga ne seetal ma, ñu jël seen téléphone nettali lu leen neex, nga ne sëñ bi de seetam gaaw na, fekk seetuñu. Mbir bu baax du yomb, du gaaw. Bu ko defee ñun dañ koy teg ci yoon. Ñi ñuy woo bari nañu, ñi ñuy soxla bari nañu, waaye ku ci nekk dañ la jox akam, toog lañu war a toog, seet lañu war a seet. Bu ko yàkkamti, du yomb, waaye bu la waxee sarax ba, fexeel nga dégg ko, nga def ko, sa aajo fajo incha Allahu taala. Loolu lañ ci bëggoon baax nit ñi.
Jërëjëf ak lim leen indi woon ci lépp loo xam ne dëxëñoo na ci listixaar. Mu ngoogu, yow mi nga xam ne bëgg nga ko te bëgg nga bu wër bi rek, jéem a la jokkoo ak moom. Acca suñu vidéo passé nag waxtaanoon nañu lu yaatu ci mbirum paj, ba am na ci ñoo xam ne gis nañ ci seen bopp bu baax a baax, ba ñu ci am lu xam ne ñu ngi ci seede. Tey nag dinaa ci dellusiwaat, ndax daa am ñoo xam ne mosaguñu, mais xam naa duñ mosee dinañ dellusiwaat. Bëgg ñu dellusiwaat ci côté boobu. Dama dellusiwaat ci mbirum paj, mais du ma ne paj nag, damaa bëgg nga duut baaraam ci paj jëmale ko ci mbirum baatin, rawatina yaram yoo xam ne day diis, mën naa ne tànk yuy ruux niñ ko waxee saa su nekk, néew kàttan ak yu bëree bëri. Dinañ ci waxtaan ñi nga xam ne dañoo bëgg am doom mu tëleen.
Waaw, wàllu faj dañ ciy yëngu. Lépp la nga xamante ni maanaam bachar yi la, muy ci mbindeef, ci ni Yàlla bindee doomu aadama ci ay cëram, dañ ci am maanaam ay ñaan ak ay mbir yoo xam ne buñ ko defee incha Allah Bu dee ku ñu liggéey la, dañ koy tojtal. Bu dee loo xamante ni yaram buy diis, ñu dindi ko, borom oyof toy. Ndeysaan, am na kuñ ci mënaan mosaan jëflanteel. Daf ma ne: "Sëñ bi, ba ma sàngatoo, damaa nelaw, ba ma yeewoo sama yaram dafa oyof toy, maa ngi mel ni xob." Maa ngi fàttaliku kàddu yooyu, ndax da ci am ay kàddu yoo xam ne bu ko waxee rek dafay jib ci yow, maanaam dafay marqué. Bu ko defee moo tax ñu koy fàttaliku saa su question bi ñëwee, incha Allah. Bu ko defee loolu da ngay oyof. Mu am ci yeneen yoo xamante ni wàllu yaram buy tàng ci baatin, dafa am yoo xam dafay topp nit di fanaanoog moom ci wàllu àndandoo yi, wàllu li ñu naan nit ku ñuul ci tukulóor, moo xam ni ñu naan ko baleebe. Yooyu dafay am, day sonal nit ki, gént gént yu doy waar, di yaramam di diis wala di fasu wala di tàng, yooyu yëpp dañ koy dindi. Mu am yeneen yoo xam ni ci wàllu mettiti yaram yu ñuy saafara ci ndigg bi, ci tànk bi, ci bopp bi, ba ci xattaa ci biir bi. Am na ay araf yoo xam ne bu ñu ko tënkee rek def ko, incha Allah, ci baatin, liggéey ko, borom dana am tawféex. Loolu dañ ci yëngu bu baax a baax a baax. Ci wàllu faj.
Bu leen fàtte.
Waaw, tànk yu ruux yi moom dañ koy wàccee ilal ard. Dafa am loo xam ne buñ ko defee, suuf si mooy jël tawat bi, yow nga oyof sa tànk yi, nga xam ne am nga jàmm. Bu ko defee émission bi, pour bañ koo guddal, moo tax ñuy gàttal wax ji, waaye ñañ daan suivre xam nañ fañ daan jaare ci tànk yu métti ba loolu tàggoog ñoom. Am na loo xam ne dañ koy mocc à distance, mu am loo xamante ni mën nañu jëfandikoo tur Yàlla, sempi ko ci yow, nga am tawfiix, incha Allah. Loolu dañ koy def.
Tarkalla. Aja, dañ ñëw ci ñi nga xam ne nag Yàlla dénk gu leen doom, doon loo xam ne lu jafale ci ñoom, mu di ci góor ñi, mu di ci jigéen ñi, rawatina ñi nga xam ne nag jigéen ñi nag dee metti ci ñoom. Soo nekk sa néegu sëy te Yàlla dénk gu la lii di bant, dee xaw a metti nekkin ba, lan nga leen di dimbale?
Waaw, wàllu am njaboot dañ koy faj. Bu dee ci ku jigéen ki, am na luñ koy saafara. Bu dee ci ku góor ki tamit, am na luñ koy saafara. Mais am na ci xeetu secret yoo xamante ni dañ koy liggéey ba ci xattaa koo xamante ni day am doom, doom bi du taxaw. Boo demee ci wal fajri wa layaalin, baada auzu billahi samil alim min ashaytaan rajim, bismillahi arrahmani rahim, wal fajri wa layaalin wa shafi wal watri wal leyli za yasr, hal fi zalika qasamun ladi hijr, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi aadin irama zaati l-imaadi allati lam yuxlaq misluha fi lbilad, wa samuuda alladina jaabu sahra bilwaadi, wa firawna zi lawtaadi alladina taxaw, taxaw, taxaw fi lbilad. Taxaw, dégg nga taxaw boobu, xam nga du wolof, arab la. Waaye taxaw boobu am na nu ñuy liggéeyee. Bu soobee Yàlla, koo xam da nga doon ëmb, sa biir du tuuru, dana taxaw, dootul tuuru, incha Allah, nga am doom. Mu am ci koo xam ne musul am doom, dañ koy liggéeyal tur Yàlla. Buñ ko liggéeyalee, ñu jox ko mu denc ko, na mu dencee tur Yàlla boobu dana dencee noonu doom. Mu am boo xam ne bu fekkente ne ci ku jigéen ki la, am na jaaro, bu ko takkee yaramam dana fertile, dana ëmb. Bu dee ku góor ki, yaramam dana fertile, dana ëmb. Waaye jaaro yooyu le manaafi an kasiiran la, mënuñu wax njëriñam nu mu toll, ndax boo ko takkee, am na secret boo xam ne am na koo xam ne jamono ji ñu ngi ko lëmbe, bëgg ko yóbbu foofa, waaye bëgguñ ko wax. Boo ko takkee doo fa dem. Ñaare gi itam, boo ko takkee di nga am jabar bu dee célibataire nga woon, di nga am doom. Bu dee ëmboon nga tam, doom bi dana judd, dana mucc. Bu dee yaa ngi ci kër, du màbb daanu sa kaw. Bu dee yaa ngi ci avion, du daanu. Bu dee yaa ngi ci bërëb, oto du tàkk, du lakk. Te déggoon nañ fi oto président bu fi lakkoon. Kooku bu fa nekkee du tàkk, kër gi du tàkk, oto bi du tàkk. Mbir la moo xamante ne mënuñu tudd njëriñ gi yëpp, ndax boo koy wax tee ñu laa jàppee fenkat. Fekk nag turu Yàlla la, du ci ñun. Yàlla moo ne: "Walillahi al asmaul husna." Mu ne: "Man maay tur yi, ñoom ñooy man. Fad'uuhu biha, woo leen ma ci. Wazaru alladina yulhiduuna fi asmaihi, bàyyi leen ñooñu di sikki sàkk ci sama tur yi, sell nañu, maa leen moom." Bu ko defee loolu turu Yàlla la, ñu fàttali ko, du ci ñun. Moo tax it am na looy wax, ña koy dégg du ñu mën a am dégg-dégg boobu, ndax Yàlla ci boppam dafa ne: "Bi may wax ulil albaab laa doon waxal", mooy ñi nga xam ne ñooy borom xel yi. Bu ko defee lii borom xel rek ko mën a dégg te gëm Yàlla, ànd ak ngëm-ngëm ak pas-pas. Bu ko defee du lépp la ñu mën a nettali, waaye jaar yooyu boo ko amee di nga am njaboot, di nga am doom, incha Allah, te di nga am alal itam, te di nga ubbeeku, te di nga am relation, te di nga am connaissance itam, incha Allah.
Jërëjëf. Aja, damay dugg ci ponk ñaan nag. Ponk ñaan bi nag dama ci benn wax benn kii, mais du ma wax turam. Am na ci koo xam ne ku siiw la, nee na jëflante na ak yow ba defal ko ci ñaan bu taw féexe, mais du ma tudd turam ndax ci comme que ci média lañ nekk. Dama ciy dellusiwaat ndax xam naa soo fa duggaatee am na ci ñoo xam ne dinañ ci gis seen bopp bu baax a baax. Du ma nee ñaan nag, dama ci seppi ay ponk rek yi des, ma bàyyi nga développé lu ci mel ni nopp.
Koo xam ne dafa bëgg maanaam boroom kër ak lii di soxna, kayit nag dinañ ci dellusiwaat ndax moo lëmbe réew mi.
Waaw, wàllu noob.
Visa, passeport bëri na. Dina ñëw ci li naan laalaake ak miine bi.
Waaw, loolu dañ ci ñëw. Wàllu noob moom am na loo xamante ne lonk gi la. Bu fekkente ni da nga am koo bëgg, incha Allah buñ ko dugalee ci lonk gi, dana la bëgg, da nga ko bëgg, te da ngeen wégante, te sëy dana am. Mu am loo xam ne wàllu jam u la, li may wax ñu bari xam nañ ko, wàllu boole la. Waaye boole nag dañ koy xoromal, ndax boo boolee ñaar ñu bañante, indi nga musiba. Bu ko defee ma ñaax fa su borom xam-xam yi, bu ñuy boole nañuy neexal boole gi itam. Loolu secret la. Mu am yeneen yoo xam ne wàllu tamzaj la. Ñaar ñu meroo, nga jël seen tur yi rek, am noo ko tënkee, tamzaj ko. Bu boobaa bu ñu gisee mer gi réer na, dañuy nekkaat ci jàmm, juboole am na ci fànn woowu. Mu am loo xamante ni ku bëgg a am soxna la te am ay mbokkam yuy bañ, bu boobaa buñ la ko defaree, loolu moom bëri na ci ay sëy. Yaakaar naa ci li ñuy njëkk ci sawar ci daan def la bokkoon, ndax moom lañ daan njëkk di def. Bëri ñoo xam ne ndeysaan ay homme de tenue lañ, ñoo xam ne sax tuddee nañu seen doom, jaar nañ ci ñun ak ñeneen ak ñeneen. Loolu moom lu mujarriban la, kenn du ko laam-laame. Mooy ci wàllu yi ngay wax kaaraange yi, wàllu miina. Kooku buñ la ko defaralee, aajul nga takk dara, dañ koy def ca bërëb ba rek. Miin la, ku yëkkati ay jëm ci yow wala lu bon jëm ci yow, miin bi mooy explosé ci kawam, waaye du egg ci yow. Mu am beneen boo xam ne laalaake la, kooku ndomb la. Kooku moom kenn du la laal bay laalaat, kooku laalaake la tudd. Am na kuñ ko jëfaloon ndeysaan Italie, mu ne ma: "Ndeysaan sëñ bi, dama ko yërëmoon. Maa ngi foofu, chaque jour damay xëy marché di jaay. Policier carabiniero yi dañ ñu sonal, dañuy ñëw tuur suñu bagage yi, dàq ñu, jàpp ñu." Mu photo boppam, won ma ay gaañu gaañu, ma defal ko loolu. Mais nee na ma nii lañ may rombee di dem. Ma ne ko macha Allah, ndax Sénégal jëm kanam rek a ñu yitteel. Doomu réew mi ngeen, buñ leen jàppalewul, gisuñu keneen ku ñu war a mën a jàppale. Ndax nit woo na ma fi ne ma: "Man de damaa yoroon benn soxna, ma bëggoon ko lool, benn ñag fexe ba nangu ko." Bi ma waxee loolu damaa mer, ma ne ko du ma nangu doomu sénégalais, doomu ñag di woo réewam, ñu ko fay njabar ba nangu jabaram, te ñun ñu ngi fii ci Sénégal. Mun ma nangu loolu. Ma ne ko: "Sëñ bi, nga fay nga ñàkk fay, sa soxna day dellu si." Ma def li may def, mais mbir mi da koo jaaxal. Soxna si dellu na, uuf na njabootam, uuf soxna si. Ñun Sénégal la ñu ñor, loolu la ñu yëkkati.
Tarkal la. Loolooy li ñu lakk ak li nga xam ne togg nañ ko bokkut. Wuute na, du benn. Aja, mais bi nga duggee foofu nag, mënuñ faa génn te dugguñu ci mbirum kayit di papier yi nga xam ne visa ak passeport yi moom.
Waaw, lépp loo xamante ni xeetu papier la, wala concours, wala examen, wala ngay wut poste, wala diplôme, wala transfert. Am na ñoo xam ne dañuy woo fekk bërëb yi ñu leen affecté neexu leen, ñu radd leen ila makaani ila Dakar, yu radd ila Dakar, ñu delloo si leen Dakar, ñu dellu si. Loolu am na ci lasraar. Waaw, dafa am ay tur Yàlla yoo xam ne dañ koy tënk, ñu naan yatlubu min Allahi, kii day soxla na ci Yàlla, ya radduhu ila Dakar, na ko delloo si Dakar, ñu delloo si ko Dakar. Loolu am na. Wala ñu liggéeyal ko ci yenn tur Yàlla yoo xamante ni maanaam tey jii mu ngi bëgg a am liggéey wala place, donte pale ba la sax, bul na ko liggéeyee, da nga fa dugg, da nga fa bokk, te président da nga liggéey ak moom te du ci mën dara. Du ñun nag, Yàlla la. Bu fekkee mën na ci Yàlla dara mu def, waaye ñun de xëy na mu mën ci ñun dara, waaye nag turu Yàlla la. Moo taxit lépp luñ ciy def nay nekk jàmm. Sëñ bi, buñ jëlee tur bi tënk ko, jël turu société bi nga bëgg a liggéey, ñu tënk ko, boole ko ak sa tur, fala budda minhu laa wax, par force da nga fa dugg, da nga fa bokk, Yàlla dana fa def sa wërsëg te da nga fa sax. Loolu lu wër la. Bu dee ci examen yi tamit, turu diplôme bi lañ soxla. Bac daan nañ ko fi defal nit ñi. Football jël nañ fi ay kubi kub. Ñun du ñu yëngu ci lépp loo xam ne caaxaan la, waaye ndam dafa nekk loo xamante ni dañ koo yéene ku ne. Nit bu ñëwee ci ñun ne ni: "Ah, ñun kat ndam lañ bëgg," sañ am nañu sañ-sañ ñaanal leen ndam ci loolu. Bëri na ci ay coupe yoo xam ne ñaanal nañ ci nit ñi, ñu jël ko ba trophée yi indi nañ ko ba photo ak ñun, mi ngi ci réseaux sociaux yi. Ku ci bàyyi xel da nga ko gis ci daaw jële. Incha Allah mu am yoo xam ne wàllu concours, examen, ngay dugg administration wala ngay dugg ENA wala ngay dugg université wala foo mën a dugg, buñ tënkee diplôme bi, boole ko sa tur, liggéey ko ci tur Yàlla, diplôme boobu fala budda minhu, da nga ko wekk sa biir kër, incha Allah. Loolu am na.
Tarkal, jërëjëf. Su ma defee sama émission ba terminé te samp ma question boobu, xam naa dinañ ma mere, ndax li ma jaaxal jaaxal réew mi bëri na, tooy doy na waar. Ndax suñu seetloo jamono jii ñu toll nii, ñii ñuy wooye si ni njiit mbaa ñi nga xam ne ñoom la ñuy namm def leen kilifa, ñu doon ñoo xam ne dañuy jiite, ak ñi nga xam ne sax dañ leen di wooye star.
Li ñu juum, ndax ku dul juum amut, mais maanaam fautes yi ñu def, maanaam njuumte yi ñu def ak erreur yi ñu def dafa bëri, bëri na, bëri na boo xam ne nii doy na waar. Ñooñ soo amoon loo leen di wax tey, lan nga leen di wax?
Waaw, nañu gën a moytandiku rek, parce que boo nekkee njiit, xam nga Olof Njaay wax na ko, siiw du jàmmi borom. Boo nekkee njiit, da ngay dem ba xam ni moomatoo sa bopp, moomeelu askan bi nga.
Lu wér.
Boo nekkee moomeelu askan bi nag, du lu la neex def, du fu la neex dem, donte gaa ñëpp ay doomu aadama lañu, waaye ku ci nekk war nga am minimum principe yoo xamante ni moom ngay doxee. Boo xasee ba siiw, même balaa ngay siiw, même ku siiwul, am na principe yoo xam ne l'islam moo ko njëkk jàngale. Parce que Yàlla moo ne faridatun alal muslim ta'allama al quran, mu ne farata la ci jullit mu xam alquran, donte xale bu ndaw la, mu xam li Yàlla bëgg ak li Yàlla tere. Looloo njëkk. Bu ko xamee am base yooyu, bu màggee du am problème. Mais boo nekkee njiit, ñu lay fekk ci loo xam ni fekkuwul.
Doy na waar.
Wala ku la ci fekk du la ci wékk. Parce que am na ay bërëb yoo xam ni nit bu ci tegee tànkam rek wàccee nga sa garaat. Bu ko defee nag, nañ la na li Wolof Njaay wax, nan la tuuma, nan la tuuma, waaye buñ la ci fekk. Waaw, buñ la ci fekkee rek, bu dee Olof Njaay dafa newoon ku ñu tuumaal 10, benn ba yaa nga ca. Kon xam nga loolu lu jara moytandiku la. Maanaam dégg nañ fi Youssou Ndour mu dem fi xawma ci benn kër. Waaw, loolu dañ koo dégg.
Gis nga.
Bu ko defee du lu rafet. Dégg nañ fi tamit suñu président Sonko mu nekk ci bërëb massage. Loolu yëpp conseil lañ ciy joxe. Maanaam am na droit en tant que citoyen dem fu ko neex, droit permettre na ko. Mais boo amee yenn mbubu kilifa, da ngay am foo xam ni doo fa yegg. Bu ko defee nag, gannaaw loolu tamit am na. Liñ koy ñaanal Yàlla mooy li mu wax moom na nekk dëgg. Bu ko defee nga xam ni tuuma jooju ñu ko teg, ñu bañ ko caa fekk. Loolu moom nekk na luñ ko ci ñaanal.
Mbirum test ADN bi nag dafa jaaxal nit ñi ba léegi.
Waaw, mbiru test ADN moom, loolu bu dee yoon na ko tëral, yaakaar naa ni yoon mooy lijjanti loolu. Waaye ñun liñ ci xam mooy liñ koy ñaanal Yàlla, Yàlla loole buñ ko ca fekk wala bu mu am wala bu mu nekk lu am. Ndax tamit doomu réew mi la, doomu Sénégal la, doomu Casamance la, citoyen la, am na droit dem fu ko neex. Waaye nag boo solee yenn mbubb yi, jàpp nañ ni bërëb yooyu ne bu doon démb bu du doon tey, démb bu doon tey, waroon na faa bañ a mën a dem. Waaw, loolu lañ jàpp. Bu ko defee nag, kilifa yi ñu ñaax leen ci nu moytundiku ba ci ñun suñu jëmmi bopp. Ndax ñun léeg-léeg ñu toll foo xamante ni wax dëgg Yàlla di nga ànd ak coono goo xam ni gu jéggi dayo, waaye am na ci bërëb yoo xam ne lu jara moytundiku di fa teg tànk la. Ndax boo nekkee kilifa, wax dëgg Yàlla méngoowul ak loolu, te diine itam jàngale na lu baree bare bare ci fànn woowu, ba tere na lislaam, tere na jigéen ñuy gis yenn ci cëram yi mu war di muuru, wala góor li ko dale sa jumbax ba ci sa óom, maanaam mooy sa awra, fa la tàmbale, waruñ koy gis. Kon nag xam nga boo tëddee massage, ñu lay def massage, jumbax moom kenn waxu ko, gannaaw bu dee silib dong ngay dese. Kon xam nga sa awra génn na, ndax awra gaa ngi tàmbalee ci jumbax bi ba ci oom bu dee ku góor ki.
Te lu ne mën na fa xaj.
Waaw, bu dee ku jigéen moom, la ko dalee suufu baatam, kanam gi rek lañ ko may mu génn, la ko dalee suufu baat bi ba jëm ca tànk ya, lépp awram la, muy weeni, muy biir bi, muy digg tànk yi ba ci suuf, lépp awram. Liñ ko may rek mooy loxo yi lii ak kanam gi. Te bu ñuy maase, yaakaar naa ni du ñu sol yooyu, wala ay ibaadu ñoo doon maase foofu.
Doy na waar.
Waaw, loolu daal laa laajte ba xam. Waaw, bu ko defee nag yooyu lépp lislaam da koo tënk. Bu ko defee nag ustaas boobu ñu wax moo ko wax na dem maase wu, ay jigéen mën nañ ko maase. Ustaas boobu du ñu wax ni jàngul, waaye xëy na réere na mbindam. Ndax lislaam li mu sant mooy góor na dem faju ci góor, jigéen dem faju ci jigéen. Loolu lislaam digle. Bu demee ba nag paj mi nekk na loo xamante ni lii munul ñàkk, dafa am condition yu ko lislaam tërale, waaye du nii di ci bërëb yi. Waaw, bu ko defee nag ustaas boobu digle loolu, Moom na dem xooliwaat téere mi bu baax, incha Allah.
Tarkalla, jërëjëf, jazakumullah xayran. Ñu bala nga tàggatoo.
Jërëjëf. Li ñuy tàggatoo mooy di naan wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi. Di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Dolli jàmm ci réew mi bu baax a baax, jàmmal njaboot gi. Di wax tamit jeunesse yi na bu ñuy manifester, am nañ droit manifester, waaye nañu wut bando yu xonk ñu yeew ko. Nguur mbooloo la ragal. Bu ñu yeewee seen bando ñu manifester moo gën yàq. Yàq yi nañ ko bàyyi, ndax alalu jàmbur yi ñuy yàq, ñooñu bokkuñu ci, laalewuñu ci. Luy seen yoon ci diggante góor ak jigéen bu dugg ci biir salon wala yu dem defi seen massage? Lu seen yoon? Massage woowu dikk na, seer na di. Ma ne massage woowu seer na, ndax massage woo xam ne yow bokk woo ci, laale woo ci, fekke woo ci, ñu toj say bagage, yàq say oto.
ñu toj say
Wax dëgg Yàlla, laa darra wala diraaran, bu leen lor, bu leen lor laate. Loolu laa ci amul may wax. Wasalaam.